Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen. Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo.
Maa ngi leen nuyu seen tur, seen sant. Man la docteur Mohamed Dahaba, néphrologue si hôpital Matlaboul Fawzeyni de Touba.
Tey di bis bi ñu jagleel, maanaam journée mondiale du rein, soo ñu ko doon définiral, ñu xam journée bi lan moo ko tax a jóg.
Waaw, que journée mondiale du rein, adduna bi yëpp ñoo koy nekk di ko célébrer. Donc Sénégal tamit mënul nekk ci ginnaaw. Te le plus souvent ñaareel semaine bi bu jeudi bu nekk ci weeru mois de mars, ñaareel jeudi bi lañ koy faral di ko célébrer. Ren dafa tombé ci 11 mars, 11 mars la tombé. Thème mu journée bi mooy nan nañu nit ku am jàngoro nan la mën a dundee normalement. Waaw, donc loolu su dee wax nañ ko, donc dafay bugg rek pour ñu fàttaliku que feebar bi pratiquement mën nañu wax dafa bëri ay pàcc. Mooy depuis nga commencé ko am ba nga war a am, ba nga war a dugg dialyse. Am na ñoo xam ne tam dañuy nekk ci dialyse bi, après Yàlla def lu gën, ñoo am lu ñuy wax rein, donc ñu am transplantation, ñu am greffe. Waaw, donc loolu, donc ñetti pàcc yooyu ñoo am. Donc pàcc bu nekk dafa am ay matuwaay, ay jumtukaay yoo xam ni war na nga ko def pour malade bi du demaat encore ci beneen pàcc bi. Waaw, boobu mooy benn bi. Beneen bi, lu tax thème bi am solo, feebar bi day feebar boo xam ne dafa xaw a doy waar. Benn bi, xaalis bi bu muy da lay ndóolloo. Feebar bi mun na nekk ci yow ay 10 at ba 20 at te yow doo ci yëg dara. Feebar bi day am lu ñuy wax ay répercussions. Mooy feebar boo xamee ni su xasee ba dugg ci kër, pratiquement mun na tas kër. Feebar bi mun na tas sëy, feebar bi mun na tas ay xarit, donc mun na yàq man muy wax société. Parce que suñ la joxe benn misaal rek, kenn ku am problème roño, su dee ci public bi la, mooy gratuité bi bu ñuy faral léegi di wax ci gouvernement bi, su dee kooku amu ko, faw mu dem privé. Te roño bi su yàqoo, nu mu bon bon bon, ñaari yoon wa bala ñetti yoon dafa war a def lu ñuy wax dialyse, dafa war a tëdd ci lal bi 4 waxtu, ñu ñëw seggi, raxasaat deret bi ba mu normal, ba mu nekk ay nit. Léegi nag benn seggikaay rek ci privé bi pratiquement 65 000 francs la. Donc maanaam nit ki su buggee dund semaine ba semaine, nu mu gàtt gàtt gàtt, 130 000 francs dina ko dépensé. Te feebar bi su dee dal na la, pratiquement xamul kii am na baadoolo la, xamul kii borom alal la, moom su duggee dugg na. Te su dee nag moom dal na baadoola nag, 130 000 francs par semaine, defe naa même ñun fonctionnaire yi, ñun pour ñu am ko tamit dina xaw a jafe. Waaw, parce que dem doo xalaat rek feebar bi rek, di nga xalaat prise lekk bi, di nga xalaat tamit du sa dundu famille beeg affaire demee noonu. Donc day bëri lu ñuy wax ay répercussions. Moo tax da ngay gis que malade yi des fois dañuy naqari deret, dañuy même ba déprimé, ba duñu ànd ak seen sogo. Donc loolu yëpp, loolu dina mën a dem ba laal sax entourage bi. Su ñu waxee entourage bi mooy famille bi, njaboot bi, ak parce que feebar bi su xasee ba dugg foofu, kenn du mën a am jàmm, doo mën a kontaan, doo mën a reetaan, doo mën a def dara. Voilà, donc journée bi lu si am solo mooy pour wax leen que nit ki mën nga am feebar bi te da ngay genre handicap la. Maanaam bés boo ñëwee, sa benn loxo, sa benn cër manqué, mais taxul nga mën a voyager, mën a def say liggéey, mën a lu la neex mën ko def.
Donc yow soo ko jàppee comme handicap la rek, donc doo am benn problème. Mais soo gàddoo feebar bi, yëkkati ko, yenn ko, donc feebar bi da lay gën a gaañ. Waaw, donc moo tax journée bi, thème bi moo tax mu am solo. Beneen bi tamit, lu muy gën a lu ñuy fàttaliku mooy que comme que faj bi day xaw a métti, parce que fii soo demee ba roño bi am na carrément problème, donc mënul liggéey lu muy liggéey, faw ñu branché la si machine, te machine boobu il faut nga def ko nu mu gàtt gàtt ñaari yoon wala ñetti yoon si semaine bi. Te loolu su muy indi ay jafe-jafe, mën nga ñëw ba pratiquement sa liggéey yeeg sa lépp day nekk di bloqué, day nekk di sooxe.
Day am jafe-jafe.
Waaw, non, su dee yow amoo xaalis boobu pour faju, mën na la indil ay yenn gàllankoor. Waaw, moo tax ñu ne dépistage bi tamit dafa am solo, maanaam nga teel a seet sa bopp. Soo saytoo sa bopp, nga teel a seet sa bopp, feebar bi su dee teel nañ ko gis si yow, donc dinañ mën a am ay jumtukaay yoo xam ni rapidement dañuy bloquer feebar bi. Suñ ko mënul wéral, mais dinañ ko mën a bloquer, wala da ngay gën a yéex a dem si lu ñuy wax si wàllum dialyse bi. Parce que instant bi nii dialyse bi gratuite na si public bi, mais nit ñi ñu ko am moo bëri, donc machines yi mënul doy. Gouvernement bi def na jéego, dafa wax na dialyse bi si public bi kenn du fay dara. Ba centre de dialyse yi dem nañu ba léegi 21 centre moo am fii si Sénégal yoo xam ni moo ngi fonctionner. Te beneen particularité bi mooy léegi au lieu que malade bi di fekki centre de dialyse yi, mais parce que bu njëkk ba Dantec rek moo amoon centre de dialyse, donc malade yi dañuy jóge ay Ziguinchor di ñëw ba Dantec pour rek faju. Mais léegi gox bu nekk ci Sénégal, gox bu nekk ci Sénégal am na centre de dialyse. Mais loolu nag teewul que centre yi mu doy. Fii Touba bu njëkk ba benn centre de dialyse rek la ñu amoon, mooy hôpital Matlaboul Fawzeyni. Yàlla dogal na depuis daaw daawat géej amoon nañ benn centre bu nekk Ndaamaatu, Diourbel tamit am na benn centre. Mais ba léegi de chaque jour da ngeen dégg ay cas yoo xam ni malade boo xam ne dafa jóge fii, amul place ci centre yi, mais day obligé pour mu dund day dem ci privé bi. Léegi ñoom dañuy dem ba finalement duñu amati dara, donc dañuy obligé nekk di pratiquement di yalwaan. Te feebar boo xam ni mënoo jël sa pot nekk di ko yalwaan, loolu moom mënu mun am.
Léegi li ma bëgg a xam, ñu revenir à tout ci ginnaaw, mooy ndax feebaru dialyse muy roño, je pense que lan moo koy joxe, lan mooy tax nit ki am?
Waaw, feebar roño, lu koy indi le plus souvent mooy comme li ñuy wax rek, suñu dundin ak suñu nekkin su dee méngoowul rek day am problème. Maanaam su dee lekk-lekk boo xam ni sellul, dañuy lekk-lekk lu saf-saf ak xorom, lu saf-saf ak suukar, lu bëri diwlin, duñu tàggat suñu bopp, duñu sport, garabu olof yi, duñu naan normalement, loolu mun na ñëw commencer indi ay gàllankoor. D'autant plus que fii suñu gox bi Touba dafa tàng loolu, donc il faut que ngay nekk di naan. Boobu mooy benn bi. Ñaareel bi, lu koy indi mooy feebar boo xam ne lu ñuy wax feebar bu gën a démocratique. Feebar bi xamul baadoola, xamul mag, xamul xale, xamul góor, xamul jigéen, xamul ndaw, ñëpp lu mën a dal. Mais léegi si wàllum ndaw yi, xale yu ndaw yi, affaire demee noonu, peut-être ay feebar yu judduwaale, comme exemple papa ji wala yaay ji am ay nen yooyu mun na ko wàll doom ji, wala poftan bi, butu poftan bi, kii sawukaay bi am lu ñuy wax matul, mooy lu ñuy wax malformation. Mais su dee si population générale bi, mooy ndaw yeeg affaire demee noonu, lu si ëpp mooy diabète beeg ak feebar suukar bi la ak problème hypertension artérielle bi. Mais léegi su dee mag yi la nag, mooy lu ñuy wax jàngoro bu bon bi, lu ñuy wax cancer, yooyu ñoo koy gën a joxe.
Waaw, mais nag lépp rek, tant que comme lu ñu wax rek, sa nekkin ak sa dundin su dee xaw na jaxasoo rek, su dee équilibré wul rek, mun na la ko indil. Te lii yëpp, pour nga génn si, il faut nga teel a ñëw ñeme hôpital, teel a ñëw di seet sa bopp, waaw.
Ci fàttali rek kon tey docteur Dahaba moom la ñu àndal, di jaajëfal bu baax Pape Ahmed Sarr nga xam ne moom moo jiite association bii di Azir, moom it mu ciy def liggéey bu am solo. Fi ñu bëgg a ñëw, ndax feebar boo xam ne tey nit ki dana bu ko amee dina dépenser lu mu néew néew chaque semaine bu ne 130 nangam mille ñëw, te loolu en vie la. Ndax lan moo tax feebaru roño, je pense que mu ne amul benn solution yu ñu ci mën a trouver pour faj ko? Parce que nit ki moom, est-ce que bu ko xasee am moom, bakkanam dee la gën a jege ci dund?
Ñetti xeetu faj moo am si doy di roño. Soo demee ba roño yi daal pratiquement lu muy liggéey muntu ko liggéey, ñetti xeetu faj la ñuy gis. Mais ñaari xeet yooyu mooy xeetu ndigandukum la, mooy lu ñuy wax hémodialyse, maanaam dañ lay branché si benn machine, te boobu foofu nga ñëw hôpital, nu mu gàtt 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 ñaari yoon ba ñetti yoon si semaine bi foo nga ñëw hôpital. Beneen bi ñuy wax dialyse péritonéale, mooy dañuy def benn raccord rek, ñu dugal ko si fii si biir bi. Boobu mën nga toog sa kër nga def ko. Waaw, loolu ñaari xeet yooyu ñoo amagum. Mais faj dëgg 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 bi mooy li ñuy wax greffe rénale, mooy transplantation rénale. Mooy yow da ngay feebar, nga gis sa jabar wala sa raq wala sa mag wala kenn ku nga jege jege carrément, su dee seen deret yi méngoo na, mun na la jox benn roño, parce que nit tamit mun na dund ak benn roño. Waaw, mais nag fi instant bi nii fi ñu toll nii fii Sénégal, voté nañ projet yi, defar nañ lépp, mais ba léegi ñu appliqué ko pour ñu démarrage bi moom mooy indi jafe-jafe. Te tant que greffe rénale boobu, transplantation boobu defuñ ko, ñuy ñëw di yokk, ñuy nekk si machines yi day gën a bëri, lim bi day gën a bëri. Waaw, donc pour lim bi wàññeeku, ñaari fan la: soit ñu yokk machines yi, waaye ilaa ñu def greffe rénale, comme ça nga xam ne ñu doon def dialyse ñu am roño, ñoom ñu génn si machines yi, comme ça ñu joxaat ko ñeneen, waaw.
Maladie yi taxaw actuellement bari na, bari bari na trop. Foofu laay ñëwee sax ci hôpital Matlaboul Fawzeyni, kan moo yor
Centre bi? Man maay kilifa bi. Am na beneen médecin bu fa nekk, moom mooy sama assistant, waaw.
Ok, kon yaa yore wàllum dialyse bi foofu ci hôpital Matlaboul Fawzeyni. Su ko defee kon fi ñuy daal di jeexalee rek, balaa ñuy tàggatoo ak ñi ñuy seetaan, je pense que ci wàllu maladie ñi ngi gën a yokk te centre yi gis nañ ne néew na. Est-ce que loolu ban taxawaay ngeen ci war?
Waaw, maladie, feebar baa ngi gën a, moo gën a law, parce que feebaru roño moom li ñuy wax feebaru développement la. Tant que nit ñaa ngi nekk di dund, doy di roño tamit dina fi nekk. Tant que tamit nit ñi tamit du ñu farlu di dem si docteur yi pour def dépistage, dina xaw a bëri. Waaw, loolu moom munul ñàkk. Mais beneen problème bi mooy machines yi tamit doyul. Gaa gouvernement bi def na jéego fii depuis 10 at, benn centre de dialyse rek moo fi nekkoon, juróom-ñaari machine moo fi nekkoon. Mais léegi Ndaamaatu am na centre de dialyse boo xam ni au moins defe naa 15 machine si lu ma jàpp wala juróom-ñett ñoo fa nekk. Diourbel tamit am na 20 machine, mais yooyu yëpp teewul que ba léegi waa doyul. Waaw, léegi nag as juróom-ñetti machine ñoo fi nekk si hôpital Matlaboul Fawzeyni. Mais suñu partenaires sociaux yi comme Achir local te Moustapha Diakhaté jiite ko, lëkkaloo na ak ay bonne volonté ba ñu am terrain, ñu dem seeti Serigne Mountakha, xalif général bi, mu joxe 30 millions.
Pour mu tàmbale pour construction, pour tabaxaat encore beneen centre bu mucc ayib. Te amaat na encore ay taalibe yoo xam ne yu ko faylu ba pare. Au moins ba léegi centre bi mën nañu wax à 95 % pratiquement centre bi pare na. Donc fii ak 3 weer, yaakaar naa que centre bi dinañ ko jébal hôpital. Te boobu su paree, pratiquement 150 malades dinañ fa mën a def seen dialyse.
Am 150 machines.
Non, 150 malades mooy mën a def dialyse. Waaw, ba 150 malades ñooy def dialyse, parce que foofu dina am lu ñuy wax 35 machine, te machine bu nekk dina mën a jël bés bu nekk ñaari malade. Voilà. Léegi nag semaine bi, jour bi su jëlee 70 malades, beneen jour mu jël 70 malades. Donc ba premier groupe bi mooy def exemple altine, àllarba ak aljuma. Bu mardi bi muy def talaata, alxames ak gaaw. Voilà, noonu la.
Kon xam naa ne ñi ngi lay sant di la gërëm. Lan ngay tàggoog ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan? Peut-être tamit loo xam ne bëggoon nga ci wax te laajuñ la ko, su ko defee rek ñu tàggatoog ñi ñuy seetaan. Aussi tamit Dakar tamit, centre de dialyse bu mag ñu ngi koy.
Donc maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi gërëm ñoom seen waa Senevision donc si déplacement bi, di jégalu tamit population bi, parce que ñoom ndax xamoon nañ que journée mondiale, le plus souvent dañuy am nañ ay manifestations yu bëri ñu doon def, mais xam nga comme que mbas mi nekk na fi, donc pour def yenn yi dina xaw a métti. Waaw, loolu la. Mais tamit lenn rek la ñuy wax: feebar bi jarul ragal, jarul tamit ñeme. Léegi nag su dee xam nga que léegi que feebar bi da lay dolloo, donc defe naa benn faj rek moo am, mooy nga fagaru. Fagaru bi mooy teel a dem seeti docteur. Oto sa oto noo koy yóbbee muy def vidange, noonu ngay noonu yow tamit noonu nga war a def, surtout ñoo xamee ni doy di roño da leen di yab, mooy ñu am problème mu tension, ñu am problème mu diabète, jigéen yoo xam ne wéruñu. Ñoom dañaa war a lu mu gàtt gàtt gàtt, benn yoon wala ñaari yoon si at bi ñu dem seeti docteur boo xam ne mooy gëstu roño yi, parce que suñ ko teelee gis di ngeen si di ñu teel a freiner feebar bi. Parce que man lu may wax sama malade yi le plus souvent mooy man ma bindal la ordonnance boo xam ne da ngay jënd 3000 wala 4000 par weer, moo gën ngay fay 20 000 ak 130 000 francs par semaine, mais nga jënd ordonnance 20 000 francs par mois moo gën ngay fay dialyse boo xam ne 130 000 francs par semaine. Donc loolu moom, donc fagaru daal dafa si am solo. Voilà, donc loolu laay tëjee, te di santaat encore association dialysés yi. Bu si njëkk mooy fii local bi, mooy Moustapha Diakhaté, moom moo ko jiite, parce que moom xam na exactement lan la ko waa ASSIR national sas. Mooy xam na bu mu doon jël lenge yi, xam na que jafe-jafe am na fi, xam na que malade yi am nañu ay problème. Du toog 2 weer, 3 weer ñëwul indi dimbalam pour malade yi si pikiir beeg, si wàllu garab yeeg ak seen nekkin. Def na tout tamit, moo ngi nekk di nekk promoteur pour def tout pour centre de dialyse bi pare. Beneen fànn bi mooy gërëm tamit waa ASSIR national, parce que ñoom tamit wóolu nañu tamit, ñoo ngi teg bët, donc te nekk dañuy tete lépp loo xamee ni am na ay jafe-jafe, ñoom ñoo ñu si teg si yoon. Donc di ñaan Yàlla tamit, loolu benn appel la, benn plaidoyer la am, mooy pour suñu malade dialysé yi ñu gaawantu jëfandikoo, ñu gaawantu am lu ñuy wax si ñu gaawantu leen vacciner, parce que tamit comme que mbas mi day yab ñoo xam ne ñu am problème diabète, tension, surtout ñu am problème roño, ñu teel leen vacciner. Man defe naa mooy gën que pour au moins ñu éviter ñu am Feebar bi, wasalaam.
Jërëjëf docteur Ba Dahaba, kon ñu ngi lay gërëm. Fàttali ne moom moo yor centre de dialyse bi nekk ci biir hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Tey moom la ñu àndaloon ci journée mondiale du rein. Comme ni nga ko waxee, gërëm Moustapha Diakhaté mi nga xam ne mooy président Azir bu local bi fii, mais au niveau national tamit Ahmed Sarr di ci def liggéey bu am solo, moom tamit di coordonner gaa yëpp, di jàpp ci liggéey bi vraiment. Kon ñu ngi koy sant bu baax aussi, di ko gërëm, di dellu di woowaat encore une fois bonne volonté yi ak askan wi ñi nga xam ne tey am na Yàlla may na leen, am na lu mu leen may ci wàllu koom ci àdduna, ñu gën a jàppale, gën a yaatal centre yi. Actuellement, ci fàttali, centre de dialyse bu Touba mi ngi nekk ci ginnaaw hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ñu ngi koy liggéey, pareegul. Comme ni ko docteur Dahaba waxee, Serigne Mountakha, xalif général des mourides, joxe na ci 30 millions, kon wane na yoon déjà. Tamit askan wi, population bi yëpp ñu ngi leen ci woo. Ku ci gën a bëgg lu leer rek day jokkoo ak Moustapha Diakhaté, moom moo teewal Azir fii au niveau local. Xam naa docteur, incha Allah dinañ la sant, gërëm la ci nangu gi nga ñu nangul jataay bi ak xat-xat yi. Donc ni ngeen feete li nga xam mooy journée mondiale du rein, peut-être contexte pandémie beeg ya ci aju, mais am na yeneen i programme yi ngeen ci waroon a amal, mais situation bi moo ko laajul. Ñu ngi lay sant di la gërëm, xam nañ xat-xat yi fi mu toll, nga nangul ñu jataay bi. Kon sama caméraman Cheikhouna, maa ngi lay sant aussi yow tamit di la gërëm, di jaajëfal mbokk yi nga xam ne yëpp yeneen ñu doon suivre ci Senevision. Jërë ngeen jëf.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.